Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokki àddina, mbokki réew mi, dafa mbir mu xew fii ci Sénégal. Ñi nga xamante ni ñëpp dañuy seetaan Mame Ndokh TV, kenn ku ci ne di ma interpellé, di ma wax ni ma dégg guñ ci sa kàddu. Muy kan? Waa jooju nga xamante ni tur wi sax ëpp naa tudd, li mu wax ci Seydina Muhammad. Waaye man dama am benn philosophie bu ma ciy doxe, mooy au lieu de man Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV ma tontu ko, damay bàyyi ngeen déglu kilifa yi nga xamante ni bi dara xewul ñoom wax nan fan lan war a teg yonent bi, ñu tontu ko.
Li Cheikh Seydil Hadj Malick wax ni parparloo sax du mbiram, wante am na dëgg gu mu mënula tudd bañ a tudd, te mooy ni yonent bi moo gën ñépp. Waaw, te moo gën ñéppit ci wàllu ndey, moo gën ñéppit ci wàllu baay. Loolu la gëm, loolu la.
Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum loolu la ci wax, te bi mu koy wax boobu Moustapha Diakhaté mii wax wax ju ñaaw ji mu wax yonent bi, kenn xamul fu mu nekk. Te ku ne xam ne ni Sénégal ba mu daj ku fi ëpp xam-xam Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum amu fi, te ba mu koy wax dara xewul. Kon ñun duñu la tontu, dañuy bàyyi beneen tontu bu la Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum tontu, te boobu kenn xamul foo ne nañ ko déglu.
De valeur yi, franchement.
Ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo xam ndeyam ak baayam? Kan moo xam ndeyam ak baayam? Ñun suñu yoon daane ci ndey baayam ak
Astaghfirullah.
Yonent bi sallallahu Parce que maa dégg benn nit may wax ak moom, benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay.
La ilaha.
Ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay. Man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi, parce que man sama ndey.
Te mooy ni yonent bi moo gën ñépp. Waaw, te moo gën ñéppit ci wàllu ndey, moo gën ñéppit ci wàllu baay. Loolu la gëm, loolu la.
Kenn ku ne di tagg maamam, fukki maamam ak juróom, mu jékki-jékki ni tëll ci seen kaw, ni leen maa leen gën ci asamaan ndax yonent la, maa leen gën ci suuf ndax benn maam bi ma am wecc na seen junni maam, te mooy Abdul Muttalib. Waaw, ñu mel na picc yu ñu sexal plomb, kenn àddootul, parce que dañu xam ni li mu wax dëgg la. Ah, mu ni leen ana nabiyu la kadib.
Dégg nga ko, loolu la Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum tontu. Kon ñaar ñi nga xamante ni ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Sénégal bu melee nii tey mu mel, ñoom la nit ñi yaakaar ak seeni nawle, muy Seex Seydil Hadji Malick Sy, nga xam dundam yépp da koo sacrifié ci Seydina Muhammad. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, nga xamante ni nee nga ci tarixa boobu nga bokk, dundam yépp da koo sacrifié ngir Seydina Muhammad ba tudde boppam Xaadimu Rasul. Tey nga xotte xarma li tubaab di wax naan sacrilège moom nga def. Bu doon beneen réew dañ lay rendi, taqale sa bopp ak sa baat. Mais nag fii Sénégal la, mag ñi ñaan nañ fi ba dara lu ñaaw du fi am. Waaye nag ma lay xamal menn mbir, mooy billaahi wallaahi watallaahi, boo génnul tuub ko la Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum doon wax naan nit dina wax benn wax, wax bi sopp ku poson dugg ci yaramam, yàq doom, yàq sët. Génnal fa nga waxee woon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xolu jullit yépp di bax baxi. Wóor na ma, wóoral Yàlla ni le xalif général des mourides Serigne Mountakha fa mu toog amul lu ko neex. Wóor na ma ni Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, fa mu toog amul lu ko neex. Wóor na ma ni la xalif général des Layènes fa mu toog amul lu ko neex. Wóor na ma ni xalif général des Niassènes, waa kër Baye Niass, amuñu lu leen neex, ndax ñooñu ñëpp ma lim, waa kër Boukounta Ndiassane, lépp seeni mbir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xotte xorma. Demal ca télé ba nga ko waxee wala télé bu la neex, yow Moustapha Diakhaté, nga tuub li nga wax yonent bi. Lu ko moy dina soppi poson dugg ci sa deret, yàq sa doom, yàq sa te lool sawar la mi jaru ko. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.